Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk mi, foo mun di nekk, ñu ngi lay ñaanal jàmm, waaye jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira, di sàkku ci yow nga ñaanal ñu ko. Lii xibaar la bu jóge ci ministère de l'Administration territoriale ak décentralisation, waaye jóge fa ci ñi yor Direction générale de la protection civile, te mooy kaaraange askan wi. Ñu ñëw di la bàyyiloo xel li nga xamante ni moom nga war a am ci taxawaay bu fekkee ni dënnu mu ngi am te fekk mu ngi taw. Li ci jiitu mooy ñu ne bu fekkee dafa fekk nga nekk ci tabax, ñu ne na nga des ca biir, bul génn lu dul mu nekk lu mënta ñàkk. Benn, ñu ne na nga tëj bunt ya, tëj palanteer ya, muy ñaar. Ñett, na nga sori lépp loo xamante ni la installation courant la ak weñ. Ñeent, ñu ne bu fekkoon nga branché ay lu mel ni sa appareil portable wala yeneen yu mel noonu, objet électronique yoo xamante ni nii courant bi daf koy gaaw a sonal, na nga ko dindi, ak lépp luy appareil électrique tamit, moo xam frigo boo branché la woon wala télé boo branché la woon, ñu ne na nga ko dindi. Juróom, ñu ne bul sangu jamono jooju nga xamante ni mu ngi dënnu ci taw boobu. Juróom benn, ñu ne bul jël téléphone boo xam ne téléphone fixe la, maanaam téléphone yi nga xamante ni nii bokkul ak téléphone portable, mooy téléphone yi faral di nekk ci kër yi, ñu ne bu ci woote, bu ko jël di ci woote. Loolu mooy bu fekkente ni ci tabax nga nekk. Ñu ne bu fekkente ni nag yaa ngi ci biti, nekkoo ci tabax, maanaam yaa ngi ci mbedd mi masalan, wala nga nekk ci foo xamante ni du tabax, fu yaatu la, ñu ne benn, na nga jéem a wut foo làqu ci tabax wala foo xamante ni dafa tëju. Benn. Ñaar, ñu ne boo gisul foo làqu, na nga toog, na nga rëppeelu wàcc toog ci suuf, waaye doo toog rek yam sa, da ngay jël sa bopp daal di koy dugal ci sa ñaari tànk, ci sa diggante ñaari oom, mën nañoo wax loolu, waaye day dugg ci ñaari tànk yi bopp bi. Ñu jël nag loxo yi daal di koy teg ci nopp yi. Ñett, ñu ne bu fekkee da nga nekk foo xam ne dafa am ay montagne, na nga sori njobaxtalu montagne ya, na nga sori it njobaxtalu garab yi nga xam ne ay garab yu mag lañ, na nga sori aussi lépp loo xamante ni bërëb la boo xamante ni bërëb bu tëjuwul la, ak lépp loo xamante ni nii dañ ko liggéeyee weñ, na nga ko sori. Moo xam poteau la, moo xam grillage la, moo xam ay machine la, moo xam ay hangar la ak yu mel noonu. Ñeent, ñu ne bu fekkee da ngaa nekk ànd ak ñeneen, na ku ne sori moroom ma lu mu gàtt-gàtt lu tolloog 3 mètre, ndax ñu ne courant dañ koy joxante ci diggante ay nit. Juróom, ñu ne bul jël parapluie di ci seelu bu fekkente ni mu ngi dënnu. Loolu baaxul ci dënn boobu, mën na la ci indil ay gaañu gaañu, mën na laa faagaagal ci tënk. Ñu ne bu fekkente ni da nga am piscine wala nga bëgg ku wala nga doon ku bëgg dem géej, ñu ne jamonoy dënnu na nga éviter loolu, bul sangu ci piscine te bul dem ci géej. Juróom benn bi ci mujj mooy ñu ne bul daw bu fekkee mu ngi dëndu, bul waaxu it, doxal ndànk. Bon, lii mooy li nga xamante ni xibaar la bu ministère de l'Administration territoriale ak bu décentralisation doon jàllale, jaarale ko ci direction bi nga xamante ni moo yore kaaraange askan wi, mi Direction générale de la protection civile. Yal na Yàlla defal leen jàmm, defal ñu ko te defal ko jullit ñëpp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.